يوم الثلاثاء بظهري.
Gis nañ ni ñu ngi si centenaire Seydil Hadji Malick, maanaam bi mu làqoog léegi def na 100 at.
100 at. Ndeysaan, dëgg la.
Ñëwoon tey pour laaj la si philosophie Maodo ak ki nga xam ne lu mat siècle ba léegi ñu koy fàttali.
Ndeysaan.
Lan moo waral loolu?
Macha Allah, maam Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di wax ne laaj nga laaj bi am solo ci góor gu baax ku sell koo xam ne wax dëgg Yàlla, lu ko Serigne Cheikh tuddee rek moo ci am solo, mooy majhulul umma. Ndeysaan, nit ñi dañ ko réere, waaye ku làqu suuf lu ma 100 at, te mu mel ni ñi nga xam ne dañ juddu siècle bi sax dañu sant Yàlla, mu mel ni démb la làqu. Te mu mel ni Seydi Hadji Malick Sy amoon na philosophie bu doy waar boo xam ne naqadi na jàngale, waaye Serigne Cheikh daf ñu ko interprété, Serigne Moustapha interprété ñu ko. Te mooy lu Serigne Cheikh doon wax ne philosophie asamaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko interprété, waaye philosophie Yonent bi Cheikh moo ñu ko interprété, waaye philosophie Cheikh Seydi Hadji Malick moo ñu ko interprété. Kon dafay mel ni boo laajee philosophie Seydi Hadji Malick Sy, daf ñuy delloowaat ci philosophie Seydina Cheikh, delloowaat ñu philosophie Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye delloowaat ñu ci philosophie asamaan. Ndax philosophie asamaan bu ñu ko waxee mooy Yàlla mi nga xam ne moo créé asamaan, créé suuf, moo sànni nit, tànn nit, wax ne wa ja'alnaa xalifatan fil ardi, pour la nit ñëw wuut suñu borom ci kaw suuf. Waaye kuutaay boobu noonu il faut mu am ku mu responsabilité pour mu ñëw orienté nit ñi wala ne lii la Yàlla bëgg. Man ni mën loolu moom la Seydi Hadji Malick jël def ko comme philosophie pour jàngale.
D'accord, waaw, léegi lan moo mën a may Seydil Hadji Malick depuis bi mu demee ba léegi mel ni mu ngi existé ba léegi? Ban méthode wala lan la réaliser, lan la fi bàyyi lu ko mën a dundal ba léegi ñu koy fàttali?
Cheikh dafa am benn suufi yanke bu daan wax lu am solo, di ko wax yeneen mbokk yi ne ko aqas na ilmana xanil xayyi lati laa yamut, aqastum xelmakum xanil mayit. Maanaam ñoom ñi nga xam ne dund lu ñu tuddee tasawuf, dañ ne jëlee nañ sañu xam-xam bu ñuy pratiquer ci ki nga xam ne mu ngi dund te du faatu mukk, kooku lañ jël jox ko suñu dund. Moo tax ñun du ñu faatu, mën nañ dee ñu dugal ñu biir suuf nag, waaye du ñu faatu mukk. Kon Maodo philosophie boobu noonu nga xam ne ahlu sufa ñu ngi koy dund, méthode boobu la jël, te loolu moo ko may ahlu sufa googu mu nekkoon ak njàngaleem Yonent bi, jël ko mu nekk référence am. Xam nga lu tax? Dafa wax kàddu yi am solo, mu mel ni raar na, raar na nga dégg nit wax ko, mu ne nangu naa xulafaawul arbaa, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu teggee tànkam rëy na lool, sama tànk lu mu ndaw ndaw danaa ko ca teg. Kon nga gis ne pratiquer loolu noonu mu wax moo ko may baxaa bu mu am nii tey ba tey. Wax ñu ngi centenaire bi de, mais buñ demaatee beneen 100 at da nga gis ne dañ koy fàttalikuwaat, ndax loolu moo ko koy medal.
Wax nga lu am solo, mais ñu gis ni Maodo tamit desalul woon benn domaine. Léegi tey buñ xoolee société tey bi, est-ce que lii ñuy gis nii, est-ce que Maodo loolu la jàngale woon?
Waaw, bu ñu delloo ci njàngalem de, ndax si daaj maa ni parce que mën nañu bind na lépp, daan na wax sax kër gi santul si Yàlla la sant, mën nañ ko déggee ci mbindam, parce que daan na ñaan njabootam gu mu jur ak deret ak njabootu boppam nga xam ne mooy njabootu xaqiqa, bu leen kenn xàmme. Nga gis ne kon loolu noonu daf ñuy delloowaat ci ne jamono fu mu toll tey ak moom enseignement am nu mu doon jàngale ak jamono xaw na am différence, parce que Maodo fekkul ñu am indépendance, jamono colonial la, waaye tey mënee woon ak tubaab bi. Nu ñu mënee ak tubaab bi taxul njàngaleem des, taxul yaram des, taxul mu am liberté boo xam ne lu mu bëgg a def ci société bi te diineem laaj ko daf koy def. Ndax boo ñëwee sawiyaam yi nga xam ne taxawal na ko, fan la ko taxawal? Tivaouane, Dakar, Ndar. Te fan nañ mën nañ ne foofu moo nekkoon wax ma la capitale Sénégal de, mais capitale Afrique mën nga ko tuddee noonu, Afrique de l'Ouest la yaakaar na. Nga gis ne kon loolu dimbale na ko ba tey mu ñëw tënku ci loolu. Te it nit ki dañuy wax ne c'est-à-dire soo ko bëggee ngeen dund te du la sonal, doo ko sonal, da nga koy bañ a réer. Maodo réeru tubaab bi, waaye tubaab bi dem na ba apprécier ne Seydi Hadji Malick mii kat philosophie bu muy woote, man dama jàppoon ne day woote xare ndax moo doon Cheikh Omar Foutiyou, waaye contraire bi moo am.
Dëgg la, foofu laay ñëw. Gis nañ ni nee nga créé na ay GIE, taal daara. Te gis nañu tubaab bi képp ku mës a def loolu, wala même bu dul tubaab bi, képp ku mës a indi lu baax ci pénc, nit ñi jam nañ la, nit ñi diaboliser nañ la. Maanaam moom ban stratégie la tëral ba mën a réussir loolu mu réussir?
Waaw Cheikh de, li nga wax xam na solo lool. Cheikh Malick diabolisé nañ ko, waaye dafa fekk ne bu la Yàlla ñoree, diabolisation yi am nii war la man tardel.
Boo jàngee ci ala ya rasulullah kulli wa jumlati fa inni fi hada zamanu xaribu, nga xam ne diabolisé nañ ko ba sonn. Benn bi góor gi moo ñu ko nettalil ne ba mu nekkee Ndar te kër gu mu nekkoon mu luye ko, ñu xëy diabolisé ko ba ñu xëy génne ko, mu enu këmbam, ñoom sëñ Babacar topp si kawam. Kon diabolisé na ko, waaye xam na ne kenn na ko ñor mooy suñu borom, moo tax yooyu du ko faale. Te xam na ne it Yàlla jox na ko mission pour mu defaral ko nit, te mu ngi ko dollee ci yenent bi, kon dootu faale loolu. Waaye du tee jamono ba diabolisé nañ ko, def nañ ko lu nekk, waaye dëgëram ak stratégie bi nga xam ne Serigne Cheikh jàngal nañu ko ne Maodo kat li ko Yàlla may ci booy ba ci arab malikan min sultani min jalalihi wa min izzihi, waaye boo dee ba bayit ba jeex mais walakin yastamil xaq la doonoo pouvoir yi ko Yàlla jox yëpp, xel mu sell lay jëfandikoo pour lan mën a réaliser lu mu bëgg a réaliser ci dimension intellectuelle moom mi nga xam ne Seydi Hadji Malick Sy am na ko.
Ok, sànq da nga fi tudd nga ni góor gi, maanaam Serigne Moustapha Sy.
Wallaay.
Ban lien la, ban rôle la am ak ban ressemblance la am ak Maodo? Ba nga tudd Maodo, cité ko.
Macha Allah.
Ci stratégie la wala ci nan daal lañ duroo?
Xam nga dafa am luñ ma nettalil ne benn góor moo ko waxoon. Jiit na suñu judd. Mën naa ne su ma jumul ci Maodo laa ko déggee. Mooy jamono ba mu daayira bi di doog a créé, Serigne Moustapha di créé daayiraam, mu gën a métti. Mu ne benn góor waxoon na Serigne Cheikh na ko bàyyi leen ki ngeen ne wooyee ndaw li, xale bi mu doxal mission am, ndax yéen ñëpp seen taalibe maam ngeen yor ak seen taalibe baay. Te ñun ñu ci ndaw ñi bëri na ñun ñu nga xam ne Serigne Moustapha moo tax ñu xam Seydi Hadji Malick Sy. Serigne Moustapha moo tax ñu xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Te ñun amaanaa suñu maam yi xamuñu woon kan mooy Maodo. Kon dañ gis ne stratégie bu Seydi Hadji Malick Sy amoon bay délégué ay muxaddam, di délégué ay ñu jàngal yar leen ci ay régions ak ci ay dëkku Afrique, Seydi Hadji Malick, Serigne Moustapha dafa ñëw réussir loolu, ndax fekk na ay raisons yoo xam ne wala ay ndaw ñoo xam ne seen maam xamul kii Serigne Babacar Sy, mu fexe ba ndaw ñu tey enseignement wu Maodo la ñuy dundee. Kon da nga gis ne kon ndonoom maamam yor na ko, waaye bu ma ko tuddee da ngay gis ne kon njàngale Seydi Hadji Malick Sy daf koy jàngale bu baax te am na lien bu baax, parce que Maodo dafa centralisé li nga xam ne moo ndono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Serigne Moussa ba ñëw daf ko gën a centralisé yóbbu ko ci ndaw ñi.
Ok, ci njàngale moomu nga wax, Seydi Hadji Malick gis nañ ni taalif na ay téere, ah, amoon na daara.
Macha Allah.
Léegi noonu ak tamit Serigne Moustapha Sy tamit bu ñu xoolee léegi am na daara buy jàngale. Am na. Noo ñu gën a mën a leerale enseignement bu am solo bi nga xam ne Serigne Moustapha def na ko ci société bi?
Waaw, enseignement bu Serigne Moustapha def ci société bi, xam nga Maodo ba mu ñëwee di jàngale dafa bëri méthode yoo xam ne Seydi Hadji Malick jàngale na ko Seydi Cheikh, te bu si nekk dafa am maam boo ñëwee université dafay am ay faculté yuy am, faculté yi am ay branches yu am ci biir. Maam Maodo boo ñëwee këram loolu da nga koy fekk ci mbindam. Pour balaa ñëw Serigne Moustapha, boo ñëwee lu soxlaal wàllu tasawuf bind na ko am fu mu ko teg, lu soxlaal wàllu tarixa kese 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 naka lañ koy pratiquer, boo demee si faculté kii tula mu jàngal la ko. Boo soxlaa li nga xam ne mooy xaqiqa Seydina Cheikh, wala lan mooy tariqa Seydina Cheikh, wala lan mooy tasawuf dëgg naka lañ koy dundee, nga dem ci Ifam mun kiru jaani. Waaye bu la charia ñoree, charia dong ñor la, nga xam lan mooy charia, xam masaay bi, xam ixtilaafaat yu am si biir, xam daqaa'iq yi nga xam ne mu ngi am seen biir, mu ne demal si Kifaayatu Raxibin.
Jërëjëf.
Waaye léegi nga gis ne loolu noonu Serigne Moustapha doon ne na ko ci moom, mag ñi la ko defaloon te njar ne yar leen ñu xëy dem. Kon Serigne Moustapha da nga gis ne allah mu am mooy moom njàngalem ñu ngi koy gis ci ndaw ñi, si yëpp ci ndaw ñi la. Parce que ñëpp très bien.
des vacances yi mu daan def ak Daaray ngoon.
Am na yu ñu Maodo la mos a nettali naan ma fay mbuus yóbbal, wala édition yi mu njëkk a def année de la jeunesse.
Université du Ramadan.
Université du Ramadan. Te bu ci gën a am solo mooy année de la jeunesse, nga xam ne dafa créé daayira ubbi rek année de la jeunesse, parce que boobu jamono bi ndaw ñi seen njàngam nasaraan jëloon na seen njàngam diine, mu jël vacances yooyu créé ko ci ne képp ku nekk Moustarchid dootoo nekk al kii analphabète ci langue arabe, mayetuñ la nga xëy doon Moustarchid te mënoo lire arabe. Mu jël dugal leen ci classe yi, ñu doon ay mag am ay 30 ans, ay 40 ans, am ay ndaw, mu jàngaleen ba ñëpp mën a lire, te tey dañu ubbi seen kaamel di jàng. Kon da nga gis ne kon njàng moo doon def ci mag ñi, installé na ko ci ndaw ñi. Waaye emul foofu, mu continué loolu def lu ñu tuddee daaray ngoon, colonie de vacances, nga xam ne vacances su mu jotee rek da nga gis ne ndaw ñi nga xam ne moom lañ yar ci daayatu Moustarchidine, commencé ko ci 0 ans wala 5 ans ba keroog nga am 18 ans ci adulte, da ngay dem jàngi daaray ngoon. Te ba demee yaa ngi jàng alxuraan, Yaa ngi jàng hadis, yaa ngi jàng xasida, yaa ngi jàng xasida mag ñi, da nga jàng ba Serigne Cheikh, da nga jàng ba Serigne Babacar Sy, da nga jàng ba Seydi Hadji Malick Sy. Nga gis ne kon yu am solo la, macha Allah.
Ok, xëy na ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Li nga fi indi mat na, matale na. Di la jox dig daje, di joxaat dig daje tamit suñu internet yi.
Macha Allah, incha Allah.
Ci beneen point.
Incha Allah. Barakallah. Kon xam naa Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow it, di jaajëfal El Hadji Malick ci seen bi am solo bi ñu ngi ko tuddee Iqra TV.
Ay def ay la daay min baaqi mi dogal daan.